Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, ki leen jotale xibaar yi di seen xarit, seen mbokk Soxna Dado Socé. Ñëwee ak yéen ba tey rek di wax ne tey jii mooy bis bu njëkk ci weeru koor bi, te moo ne day terewul ñii di gone yi foofa ca diwaanu Ndakaaru Njaay ba tey rek ñu ngay wéyal seenu doxub ñaxtu. Bu ñu seetaanee vidéo bi nga xamante ni ab taskatu xibaar moom moo ko publier, ñu koy wax Ayoba Faye, moom moomu kat moo ko publier ci kontam. Ñii di gone yi, bu ñu gisee ña nga ca mbeddu Ndakaaru ya di manifester wu, li ko waral nag du leen rek lu dul ña ngay sàkku ñu libéré ñi nga xamante ni ñooy seeni camarade de classe, waaye tamit ay enseignants yoo xamante ni teg nañ leen loxo. Bu ñu xoolee vidéo bi nag, gis nañ ne xale yi daanaka rek ña ngay dem nekk ab foule bu mag a mag a mag, àndandoo rek dem di génne ji ay école privée ngir rek seen ndaw ya fa nekk ay seeni naataangoo, ñoom tamit jéem a bokk ca foule ba rek ngir ñu jéem a soutenir ñi nga xamante ni ñooy seen camarade ak ñi nga xamante ni ñooy ña leen di jàngal te ñu teg leen loxo. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.